Histoire Sonko Adji Sarr. Ginnaaw Cheikh Yérim Seck, kile di Madiambal Diagne, nekk patron bu journal bi di Le Quotidien, fësal ab livre tuddee ko Histoire Sonko Adji Sarr. Moom taskatu xibaar bile jàpp ne kile di Adji Raby Sarr dañ ko néewal doole lool ci mile mbir, ndax ka mu séqal mbir mi daf di boromuk mbooloo. Li la tax moom Madiambal Diagne toog ak ex-masseuse bile di Adji Raby Sarr ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo xew ci coow li dox ci diggam ak Ousmane Sonko. Waaye lu jiitu bile livre di génn, fësaloon na lu ni mel moom Ousmane Sonko, mu di ab mémorandum ci jamono bi nga xam ne ñu ngi ko tëj ci cité kër góor gi. Moom Ousmane Sonko ñëw bu baax ci fitnaal ak complot bi nga xam ne ñi mu janool ñu ngi dëkk di ko teg ci kawam. Kon tey bu nu xamee ne li des suñu digg ak élection présidentielle matatul 8 weer, di Madiambal Diagne génne bile téere, xel dina ci dal di tey. Ay laaj sampu: ndax danoo bindaloo kili di Madiambal Diagne bile livre ndax Adji Raby Sarr dafa wax Madiambal Diagne dëgg gu mu waxul Baye Mbaye MC Niass? Ndax kili di Adji Raby Sarr dafa wax Madiambal Diagne dëgg gu mu waxul ñi la di àttekat yi? Ndax bile livre dina soppi lanu dégg en public ca tribunal bu Dakar? Ndax bile livre du mujjee coowal Tullow Oil mi ñu ne woon moo financé campagne électorale bu Ousmane Sonko ci atum 2019?
Abonnez-vous, Coow li Sénégal. Abonneel ci Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor, Coow li Sénégal.